في واحد في فوت أيضا عالم كبير اسمه أحمد بامبا يقول: وكل من لم يتأدب زمنا على يدي شيخ سيلقى محنة، لأن من عدم شيخا مرشدا فشيخه الشيطان حيث قصد. بعض الناس يقول: أنا أفتخر الحمد لله بأنه ليس لي شيخ. ها؟ تقول له: من شيخك؟ يقول: شيخ ابن تيمية. وشيخك مين؟ شيخ ابن القيم. ابن تيمية وابن القيم على العين والرأس، من كبار العلماء ومن المجددين في الإسلام، لكن يا فضيلة الشيخ، بينك وبين ابن القيم أقل شيء 700 سنة، هل تلقيت عليه في عالم الأرواح؟ ولا أخذت كتبه؟ الكتب ليس علما، لا، لو كان الكتب علما لجاء جبريل وأعطى النبي القرآن، صح ولا خطأ؟ وأول من تلقى أبونا آدم، فتلقى آدم من ربه، وبعدين النبي محمد: وإنك لتلقى. لو استغنى أحد عن الشيخ لأصبح النبي محمد والقرآن في صدره، لكن لا، السفر مرة أخرى، يخرج من مكة ويذهب إلى غار حراء ويتعبد الليالي ذوات العدد، صح ولا خطأ؟ ويجوع ووحده وفيه وحشة وانقطاع عن الأهل، إلى أن جاءه الملك. هل جاء له وقال: والله أبشر، أنت نبي الله وإن شاء الله أنت خاتم الأنبياء والمرسلين والقرآن سينزل عليك وأنت أفضل خلق الله؟ لا. لما جاء له ماذا فعل به؟ قال: فضمني حتى بلغ مني الجهد. جاء إليه وضغطه بقوة، ثم أطلقه وقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. ضمه المرة الثانية، يكرر أيضا: حتى بلغ مني الجهد. في طلب العلم لابد أن تتعب. المرة الثالثة قال له: اقرأ باسم ربك. لما ذكر باسم ربك تلا النبي صلى الله عليه وآله وسلم وراءه كل شيء. لكن العلماء قالوا: لا تفهم من هنا أن جبريل جاء وضغط النبي محمد، لا، هذه الجراءة لا.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Ibrahima Sow, ku jàmbaare, borom xam-xam bu mag a mag a mag, ku ma naw te di ko bàyyi xel. Xëy na daa def desee def am ay information ci sëriñ bi, xëy na moo tax mu ne benn waay borom xam-xam bu mag ca Fuuta tudd tur sëriñ bi, Cheikh Ahmad Bamba. Waaye xaqan fuuti fuutiyun aslan, walakin sara min ahli Bawal. Sëriñ Tuubaa dëgg la, ci Fuuta mooy cosaanam ci way wàllu ndeyam ak wàllu baayam yépp, waaye nag mujj na bokk ci waa Bawal. Kon ci waa Bawal lañ ko war a limaale. Moo bind bayit woowu, ñaari bayit yooyu moo ko wax ci Masaalikul Jinaan ca la nekk. Loolu li ma ci bëgg a dolli mooy ñi nga xam ne dañuy woote ci lislaam te ne ci réew mii ba noppi ne duñ tudd turu sëriñ bi. Xawma ci yenn diine la ñuy woote, waaye xanaa du diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, ay saxaabam jaar ci, nekkoon ci, di ci woote ba mag si ci ñun. Ndax diine jooju dama gëm ne man ku ci woote te Yàlla rekk tax, ak foo mën a nekk ci goxi àddina sépp ci réewi lislaam bi, te xam sëriñ bi, xam ci mbindam, booy tudd waroom xam-xami lislaam yi da nga tuddaale sëriñ bi, tudd ay waxam. Faw bu dee Yàlla rekk a tax di ngay wax. Rawatina nag ku ne ci réew mii nga xam ne yow jàng mbindam sëriñ bi xam nga ko. Waaye nag boo koy wax benn waay ngay wax, benn waay nangam nangam, sëriñ bi du benn waay. Te itam maanaam boo ko tudd itam dara am ñeneen ñu ko, ndax kii sëriñ bii dëkkut Sénégal, Mali la dëkk. Fay mi doon jotaay bi itam ña fa doon waxal dañu ay sénégalais, ñeneen lañ, ay naar ak ñeneen añ ci. Kon yow mi dëkk ci réew mi, xam mbindum sëriñ bi, xam lim daj ci jëmmam ngir lislaam, xam lim bind ci lislaam, nga lànk ni doo ko tudd, loolu leneen la, leneen lay firi. Da ngeen liir mbindam mi, waaye da ngeen koy liiree bëtub càmmooñ. Mooy bu ngeen koy liir, da ngeen liir lu ngeen jéem a xam ci moom, wax joo xam ne maanaam bayit yoo xam ne da ngeen moom ngeen ciy cuqati, yoo xam ne xamu leen lu tax mu wax ko ak ban contexte la ko waxee ak diggam ak boroom la, ngeen ñëw di ko weddi naan lii nangam la, kufru la ak shirk la ak laala ak laala. Kon yéen a ngi xool mbindum sëriñ bi, waaye da ngeen cee xool lu ngeen critiqué. Sëriñ bi lim bind ci lislaam yaatu. Boo demee ci Munawwirus Sudur: yaa saa'ili an ay diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al mustafa. Yow mi nga xam ne yaa may laaj jën diine lañ tànn ci Yàlla, man ne la jàppal diine yi Mustafa, mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy al islam.
Diinan siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diina ju dul lislaam ci Yàlla kenn du ko sant. Inna diina inda Allahi lislaam. Sëriñ bi lu mu wax rek, boo demee ci Alxuraan ak sunna da nga ko fay fekk. Lu mu wax nga xam ko nga ñàkk koo xam. Diini ila aljannati alislaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa sa nassun min Allahi. Waxe sëriñ bi la, sama diine ba àjjana mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla gërëm te moom la follee diine yépp. Te loolu am nas la. Wa man yabtaghi gayra al-islaami diinan falan yuqbal minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Inna diina inda al-islaam. Kon kuy woote ci lislaam ne ci réew mii ak foo mën a nekk, rawatina ku ne ci réew mi di Sénégal, xam sëriñ bi, xam fi lim daj ngir diine, te doo ko tudd, wala boo koy tudd da nga koy tuddee benn waaye, te it lu négatif ngay wax ci moom, am nga jafe-jafe. Te it boo ko tudd ñeneen danañ ko tudd, ndax ñeneen ña ngi xam am mbindam, di ko gëstu, di ko tudd, di ko leeral. Beneen bi ci des mooy docteur Ahmad Lo, moom de toog na publiquement Grand Théâtre ne Serigne Touba mi ma xam, mi bind téere Masalik, Munawwirus Sudur, Mulayyinu Sudur, Tashibat, bind li may téere yu bari, Serigne Touba moomu ci Alquran ak sunna la nekkoon. Xanaa kon fekkee ci Alquran ak sunna ngeen woote, xanaa kon da ngeen ko tudd boog di jëlam mbindam di référé wu ci moom. Waaye dara, xanaa kon da ngeen gëmut li Ahmad Lo wax boog, docteur, ne Sëriñ Tuubaa ci lislaam la, Alquran ak sunna la nekkoon. Même bu ko docteur waxutoon tam, loolu mooy li wér. Waaye ginnaaw moom da ngeen gëm ay waxam, xanaa bu ko waxee war ngeen koo jàpp. Kon boog il faut ñu jéem a defaraat suñu bopp. Maanaam nit su fekkee da ngay woote lislaam ne ci réew mii ay nit nekkoon fi bind ci lislaam, wax ci lislaam, ngay wax di jël ay ñeneen te doo ko tudd mukk. Xanaa boo ko tudd benn waaye boo xam ne nangam nangam lu négatif ngay wax ci moom ngir bañ loo ko ñi ngay waxal, ñi la topp, loolu ak di leen ko dawloo ak di leen ko ragalloo, loolu jàpp naa ne du koo xam ne da ngay wooteel Yàlla ci diinam ji. Diinam ji damaa kon jën ndàkk leneen ngay, bu fekkee leneen ngay woote par loo wala leneen. Waaye su fekkee ci diine lislaam bi set wecc ngay woote, Alxuraan ak sunna, foo mën a nekk ca xam sëriñ, te xam ca xam sëriñ bi dara, xam ci mbindam, da nga ko tudd. Su fekkee Yàlla tax ngay wax, rawatina ko ne ci réew mi nga xam ne ñu ci bari jàngeen ci ay mbindam, ci ngeen débuté, xëy na ñi desit buñ ko jàngoon ña ngi koy giir liir. Ni ma ko waxee léegi, dañ koy liir, waaye dañ koy liir bëtub càmmoñ, dañu xool ay bay duñ cey coqati ngir mën a ñëw di ko weddi, te xamuñ lu tax mu wax ko, ban contexte la ko waxee, ban circonstance la ko waxee, diggante diggam ak boroom la. Waaye la ci la nga xam ne da koy jàngale muy njàng mu set mu tegu ci diine, kon kay loolu dee leen ko jël. La nga xam ne dëpp wu leen ci ak moom, xañ na moom loolu jeneen wax la ju aju ci wàllum sufiyanke, ngeen bàyyi ko. Waaye li nga xam ne wax na ko te muy lu leer taju ci diine, ngeen di ko tudd. Kon loolu mu di maandu, tuddal li nga d'accord ak moom, li nga d'accordut ak moom nga bàyyi ko. Al-Imaam Alioune Badara Ndao rahimahullahu tabaaraka wa taala, moom de bokkutoon ci benn tariixa, waaye bu daa wax dara tudd mag ñi di wax seeni mbind. Sëriñ Xaadim Jaara Si hafisahullahu raahu, ku ne xam ne ne bokku ci tariixa, waaye su tariixa yi ñi bokk ci tariixa dañuy def seen ndaje conférence di ko ci woo muy waxtaan, di tudd sëriñ bi ay bayitam, di wax la wax mun lu waaju lu leer naññi. Loolu yàqu dara. Waaye lànk kandaare ne doo ko tudd, wala boo koy tudd da ngay tudd ci am safaan ngir dawloo ko, bañ loo ko, foñ loo ko ñi lay déglu. Loolu damaa jàpp ne yeneen leneen ngay woote, waaye du diine lislaam rek moo tax ngay woote.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.